Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, del leen sant, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, tàmbale kook lu doy waar mu di tiis wa xewoon ci Mbour, quartier novembre. Ci pàttali, guddig 1 fan jàpp 2 fan ci weeru décembre la dig lakk gu fa amoon ba seen nas ndaw faatu ci moom ak juróomi doomam. Tiisoo yi ba léegi ma nga fa. Ñun dellu nañu fa xooli jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Waxtaan nañu it ak waajuri ndaw soosee ñàkkoon bakkanam, muy jooy doomam di jooy ay sëtam, mu di naqaroo ba léegi mi ngi ci xolam. Reportage ca fa yëfee xewe, Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye la ñu ci yàndal.
Fii loo fi constaté mu am kii rek, ruy la. Gis nga, ruy la, lii moo leen rey, mais fii tàkkul, fii moom tàkk sa gisoo lii ruy nii kay, li ko ruy loo lii kay. Te lii moo palante fi gën a sori safara yi fii la.
Bërëb bile bi jëye ji amee ba léegi ni la mel daan.
Fii loo fi constaté mu am kii rek, ruy la. Gis nga, ruy la, lii moo leen rey, mais fii tàkkul, fii moom tàkk sa gisoo lii ruy nii kay, li ko ruy loo lii kay. Te lii moo palante fi gën a sori safara yi fii la.
Bërëb bile bi jëye ji amee ba léegi ni la mel daan.
Fii loo fi constaté.
Mi ngi noonu muy la xewoon ci diwaanu Mbour. Des na ci dellu si ci kanam tuuti ci reportage bi nga xam ne Ndeye Mati Dieng defal nañu ko fa, ànd ceeg Mamadou Guèye. Des na leen dégtalit kàddu yi ministre de la femme bi fa xëyoon dem, di soxna Maimouna Dièye, demoon àndoon ko délégation ngir nemmee ko njaboot gi. Loolu ci kanam tuuti lay doon. Waxtaane traité gerte bi, mu di campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte. Yëf yi tàmbali na fële ca Kaffrine. Ñi nga xamante ne ji ñoo di baykati gerte yi tàmbali di jaay seen gerte ci njëg gi nga ko santaane doon, te sax nag njaay mi moom demeegul nañu ko bëggee woon, waaye gis nañu ne daal lu aju ci opérateur yi la ñu gisagul ba mañ leen a jaay. Mu di lool, gis nañu ne lu aju ci njëg yi ñu fixé, muy li ñu jàpp kilo gerte bi, dafa arrangé wul ñu bari. Ñuy sàkku ci kilifa yi nag ñuy gën di yokk seen loxo. Nee nañu bu néew ba néew nañ fexe ba mu yegg ci 70 dërëm kilo gerte bi, mu di 350 francs. Reportage Fatima Touré ak Mame Gor Wilane.
Ci bërëb bi, luñ fi gën a nemmeeku mooy campagne jaayum gerte bi door na fii ci Ndoukoumane. Opération yi démarré ndànk-ndànk, waaye opérateur yi ñoom di ñëw tuuti tuuti.
Commencé nañ jënd, defe naa 305 lañ ne nañ ko jëndee. Démarré nañ ko. Gerte nag moom mu ngi ñëw, mais bëriwul. Gerte moom amul. Bon, liñ mën a gum daal, ñun ñu ngi koy def, ñu ngi jëndaale. Bon, opérateurs yi ñoo war a ñëw jël ñun li nga xam ne ñu ngi koy jënd pour yóbbu ko usine. Ñoom nag ñëwaguñu ñoom it.
Ana li tax opérateur yi nag ñoom ñëwaguñu ci point de vente yi? Prix bi ñu fixé ndax arrangé na leen?
Baykat bi yokkal nañ ko 25 francs, mais ñun moom suñu marché moo tuuti trop, parce que loolu buñ calculé ne 35 francs la ñuy facturé, ñu jëndee 330, 305 francs, kon daanaka 30 francs mooy suñu marché. Marché bi nag, boo ci bëggee fay transport, bëgg ci fay say manutention ak lépp, ak loolu nga xam ne mu ngi ci biir, ñu ko tuddee ko abonnement, bu ci duggee dana xaw a daal yéeme. Ñuy ñaan nag bu ñu ko mën a dimbale, ñu yokkal ñu ko daal, moo ñu gënal.
État de lim tegal opérateur yi, boo calculé transport bi ak mene bari moom bi ne dooree abonnement ci su biir nga jëm perte ci mbay mi nag, perte ci gerte gi moom métti na moom.
Même bu fekkee ni nag gis nañu ni édition bi gouvernement du Sénégal yokku na bu baax li nga xam ne nag moo di njëgu gerte bi, mu mel ni lu nar a compliqué nag ci producteurs yi. Ñoom ñi leen ni li nga xam ni mooy récolte yi dafa baaxul.
Parce que boo xëyee daan nga mën a jënd ay 10 tonnes, mais léegi boo xëyee ay une tonne ngay mën a jënd, une tonne 500 gën ngaa bëri. Waaw, ndax li ko waral mooy da ngay bay toolab 100 cugaar, maanaam mooy doon 500 kilos kemb. Waaw, boo ko bayee ren di nga am ay 5 bërigo ngay am ca loolu, daan nga ci peese ay 5 tonnes, 6 tonnes, wala nga di jëlee ay 8 tonnes. Man mii di wax yow am naa ko, am naa tool boo xam ne 100 boîte la. Ren ji juróomi mbaam sax yaakaaruma ko ci.
Bi nga xamee ni nag fixé nañu njëgu gerte bi ci édition bi, mu mel ni nag producteurs yi ñoom kontaanoon nañ lool bu baax, waaye tey opérateurs yi ñoom ñu ngi commencé rek di siisu.
Fatima Touré, jërëjëf. Des ba léegi ci campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte yi ñu tàmbale tey 5 fan ci weeru décembre, wutali Louga. Matuwaay yañ fa jël ngir yëf yi jaar ci yoon ca Sonacos bu Louga. Yéene ji mooy fexe ba ren ji ñu dajale lu mu néew néew 300 000 tonni gerte. Loole mooy bëgg-bëgg Sonacos. Directeur général ba di El Hadj Ndane Diagne ma nga woon ca diwaanu Louga ngir doon xool situation bi ak na mu demee. Ñu teewlu ay kàddoom, Thierno Birahim Fall moo ñu ko taataanaan.
Ndax dañoo am diisoo bu ñu amaloon ministère, ñu daal di xayma gerte gi nga xamante ni yaakaar nañ war nañ ko mën a am, wante itam ñu jiital ñi nga xamante ne ñoo def semence, ndax jiwu moom mënul a ñàkk, te Olof day wax naan lu jiwu jeexul jugu fa, te gerte gi waru fee jóg. Donc dañuy njëkkee jiwu bi, ñu dencal ko, suñu paree ñi nga xam ne ñooy huiliers daal di jël. Pour Sonacos, li nga xamante ne moom la ñuy wut a am Ci ren jii mooy 300 000 tonnes, te gis nañu ni opérateurs yi ñëwee ak ni ñu fas yéenee jàppale, ñu ci waxtaan ak ñoom, yaakaar nañ 300 000 tonnes yooyu incha Allah dinañ ko am. Ñu gerte gi woyof bi nga xamante ni ñoo ngi koy wax ci woyof bi, ñun li ñu gën a yitteel mooy képp ku fi indi gerte, poids bi nga xam moom nga indi, poids boobu dinañ la ko fay ba mat sëkk. Li ci des nag mooy ndax kemb gi oyof na wala diis na. Loolu bu ñu demee ci biir usine bi lañ koy xam. Boobaa bu ñu xamee lan moo ci nekk dëgg dëgg dëgg, boobaa dinañ ci mën a àddu wax ne ah, lii kat fii lañ jëmee wala jëmee wuñu fii. Premier chèque bi moom la ñuy wax sànq, mooy remise symbolique gu premier chèque bi la pour manifester nekk jaajëf wala njukkeel bu ñuy delloo suñu xaritu opérateurs yi. Waaye yemul ci loolu, waaye pour won leen ni kat li ñu diggee woon ak ñoom ci ni ku indi sa camion dinañ ko gaaw a décharger, waaye dinañ la gaaw a fay, loolu lay symboliser tey.
Département bu Linguère la ñu jëm. Lu ëpp 500, 700 hectares yoo xam ne nee nañu ay plantation yu Asi Lagun Company, di société bu nu exploité gomme arabique ci département bu Linguère. Nee nañu daal ak daay moo fa jaar yàq fa lu bare bare bari ci commune bu Mbula, Mbëlëxe ak Yang-Yang. Ñi kilifa yooyu entreprise bi di ñaawlu wala boog di ragal lu aju ci lii di gomme arabique ñàkk. Nee nañu nag lii di daay yi daal li muy am ci jamono ji bëri na tey dafay lu doy waar. Ñuy sàkku ci kilifa yi ñu seet nuñ ci sàkkee pexe. Reportage Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam.
Bu nawet bi jeexee rek dañuy faral di nemmeeku ay ndaay yu baree baree bari fii ci département bu Linguère, rawatina ci commune yu Mbëlëxe, Mbuula ak Yang-Yang. Parcelles yi Azila am foofu dafa lakk, am ñaari daay yoo xam ne ni dafa tàkk. Fan la lakk gi jógee, kenn xamu ko.
Waa ñu nemmeeku fii ñaari yoon daay yu tàkk ci biir tool bi. Bu muy tàkk bu njëkk bi, fekk nañu ñu waaj, ñëpp waaj. C'était après à partir de 3 heures jëm ci kaw. Boobu mooy premier feu bi. Deuxième feu bi aussi, c'était la même chose. Waaw, ba tey origine bi daal xamaguñ ko. Dañuy jàppoon ne xëy na nit la wala je ne sais pas, mais pour le moment daal am na ñoo xam ne sax jàppoon nañ leen, mais indi amuñu am, jotuñu am indice boo xam ne c'était palpable.
Ci lu ëpp ci 700 hectare ñoo fa tàkk. Li nga xam ne nag mooy feuilles yi nga xam ne ni mooy feuilles yi gommier yi, ñoom kat commencé nañoo wow. Bu ñu sukkandikoo ci nga xam ne mooy responsable société boobu, ñi nga xam ne ñooy askan wi ak jur gi, ñoom ñëpp dinañ yëg lu ni mel, ndax kat tooli Azila yooyu nekkoon na benn réserve fourragère boo xam ne nii ci lañ daan jëfandikoo, muy mbir mu yërëmtalu lool.
Ces feux de brousse compromettent
Daay day tax dàkkaande bi dee ak yenn ñax yi nga xam ne ñoo nekk ci tool bi. Day néewal doole écosystème bi, yàq ñax yi nga xam ne ñoo nekk ci biir tool bi. Te réserve bi sax, ñii di sàmm yi moom lañ daan jëfandikoo bu ñu daan dem ba ñax daal di manqué.
Nutritif du sol.
Kilifa yi nekk ci département bi Linguère ñu leen di interpellé ngir ñu moytandi, dimbale leen ba ñu moytandiku lu ñu mel.
Et j'appelle aussi pour.
Maa ngi ñaan ñu taxawalaat comité yi daan xeex daay yi. Bu ko defee su tàkk-tàkkal amatee rek, ñu teel koo yëgal kilifa yi, ñu daal di intervenir.
D'alerte précoce.
Ci jamono ji nga xam ne sax dafa tombeek ñuy xas dàkkaande gi, jàpp na ne production dàkkaande bi ren dina wàcc lool fii ci département bu Linguère ak daay yi nga xam ne nii dafiy faral di tàkk.
Ubbi nañu ci Ndakaaru tey jii ndajem 2 fan, ndaje moo xam ne liñ ciy waxtaane mi ngi jëm ci nees def ba dooleel mbay, agroalimentaire, wàllu énergie ak yeneen i ponk. Liñ ci jublu mooy buñ ca noppee daal fexe ba am ay pexe ci ndaw ñi nga xam ne dañoo bëgg a dooni entrepreneur, ñu mën leen a jàppale, gunge leen. Kii di professeur Lamine Thiaw, di directeur études ESP Dakar, am na ay kàddu yi leeral yooyu dénk na ko ci Maymouna Ndiaye ak Amadou Ba.
Waaw, ndaje bi dañu boole fii ñi liggéey ci université, ñuy wooyee chercheurs yi, jóge fu nekk nag, jóge fu nekk ci àdduna bi. Pays yu bëre ñëw nañ fi. Dañ ñëw fii pour waxtaan, wane seen xarañteef, wane seen liggéey li ñu defagum, mais aussi pour ñu mën a jokkaloog industriels yi, pour ñu xool naka la ñuy def pour mën a dimbali askan wi, société yi, pour problème ñuy rencontré ñu mën si indi ay solutions. Thème bi mu ñu ngi ko tuddee innovation et entrepreneuriat pour l'atteinte des objectifs de développement durable. Innovation parce que dañuy gis ni effectivement suñu xale yi, Yàlla daf leen may ñu am xarañteef, ñu mën a jàng. Loolu nag dañu xam ne bu ñu leen encadré bu baax, waaw, mën na leen yóbbu fu sori, mën nañ jàppale réew mi. Moo tax ñu wootee ndaje mi, woo invité si vraiment ay scientifique fu ñu jóge fu bëri si àdduna bi pour ñëw fii waxtaan, partager seen expérience, Won xale yi ban yoon la ñu war a mën jël pour en tout cas dimbali leen ñu mën a innover, mën a contribuer si développement dëkk bi.
Kuréel gi di Réseau national entrepreneur du Sénégal nee nañu seetlu nañu ne patronat bi dafa lajj ci wàllu emploi mu dim xëy. Bëgg nañu nag ñu jéem a yeesal représentant ya fa nekk. Président bu réseau bi xam le ne tolluwaayu koom gi ci réewum Sénégal moo war a tax kon kilifa yi gën a ubbeeku jëmee ci secteur privé bi. Moom Mamadou Thiam nee na loolee rek mooy mën a tax daal yokkute ak suqaliku gi ñu bëgg ci réew mi, rawatina ci wàllum xëy, ñu mën koo amee. Lu aju ci yenn homme d'affaires yoo xam ne am lante na ak yoon ba ñu teg leen loxo, loolee te mi ngi koy naqarlu. Ñu teewlu ay kàddoom, moom Mamadou Thiam di njiital Réseau national des entrepreneurs du Sénégal. Alhassane Ba ak Alioune Diagne ñoo ñu taataanal kàddu yi.
Li nga xam ne ñoo nekk ci secteur privé bi di booster économie réew mi, suñ fekkente ne suñu amee jafe-jafe ñu yóbbu leen ci kaso, mais bu yàggee investisseur ba nekk bitim réew ak bi nekk ci biir réew mi dañuy wax ne ñun dootuñu ñeme. Parce que dootuñu ñeme jël benn engagement. C'est-à-dire un homme d'affaires, place am du kaso. Un entrepreneur, place am du kaso. Place am mooy su fekkee problème am na, ñu ñëw def médiation. Su médiation am na fu ne, pourquoi ñu ut médiateur de la République? Mooy pour ñuy waxtaan, di bu ñuy waxtaan ñu mun di juboo. Mais doo jël nit ki nga xam ne musul xam kaso, yor ay employés yoo xam ne lu mu gàtt gàtt am na 200, 100 wala 1000 employés ne ci ginnaawam, nga gàddu ko yóbbu ko ci kaso bi. Loolu nekk ay borom kër yoo xam ne ñoom tamit aussi daanaka yóbbu nga leen kaso ñoom ñëpp. Secteur privé tant que doxul, réew mi mënut a dox. Et ñoom ñu ngi ciy di dox discours yoo xam ne dalal na xel côté boobu. Nañu joyantiwaat patronat bi, parce que comme rupture la ñu wax, mënoo fi fekk ay patronat boo xam ne dafay yàgg depuis temps wu Abdou Diouf, temps wu Senghor, temps wu Macky Sall, temps wu Ablaye Wade ba léegi ñu nekk fii. Donc te liggéeyuñu lu tax xale yi mun a am liggéey, parce que patronat moom aussi mooy apporter liggéey ci réew.
Waxtaane liste bi bàyyeekoo ci ministère de la Communication jëm ci leeral média yi ñu ne ñoo tege ci yoon. Am yuñ ca génne, ci yee ñu ca génne magazine bi di La Gazette daf ci bokk. Loolee nag njiit la di ne du ko dégg, moom Amadou Fall. Gis na ne ministre bi ñu dénk wàllu communication dafa war a soppiw doxin. Ñu teewlu ko moom Pape Amadou Fall, directeur de publication bu La Gazette. Chérif Dia moo taataan ay kàddoom.
Tasukaayu xabaar yu tegu ci yoon di jariñ li nga xam ne moom mooy réew mi, rawatina askan wi, loolu ñëpp ànd nañ ci, ndax pëccëxoo bi metti na. Waaye nag, monsieur le ministre, ci wàll wi nga xam ne moom mooy sa doxalin, dafa mel ni liñ ci ràññee mooy dafa am ay tasukaay xabaar yoo xam ne ñoom lañu tànn, ŋànk leen nag ne bokkuñu ci li nga xam ne moom mooy sa plateforme. Lu tax loolu la ñuy laaj? Boo jëlee D-Média bu Bougane Gueye Dany, ki nga xam ne moom mooy Avenir Communication bu Madiambal Diagne, Maïmouna Ndour Faye mi nga xam ne moom mooy yore télévision 7TV, ak tasukaayu xabaar bi nga xam ne moom mooy La Gazette, boo ne bokkuñu ci li nga xam ne moom laa tànn, nekkul ci li nga xam ne moom mooy plateforme bi, dinañ ne ah, lu xew? Ndax ñooñu kat ràññee nañ leen ci wàllu wi nga xam ne moom mooy seen liggéey. Footuñu suñu bopp, li ñu mënta di ko def la ñuy wax. Pootu mbir nekk nag mun naa ne ñëpp waxtaan ci, ñu ne nii la baaxee, waaye jiitalu la woon loolu. Foofu la ñuy wax ak yow ne la delloo si li nga xam ne moom mooy sa xel ba ñu mën a waxtaan. Waaw, nanu set setal jaadu na, waaye it ñi nga xam ne dañoo am gëdd ñu war leen a mën a déglu, ndax li seen taxawaay ci réew mi nañ leen.
Fédération gi ëmb association yi dajale nit ñuy dund ak laago, mu di Fédération sénégalaise des associations de personnes handicapées, seen bëgg-bëgg mooy ñuy fexe di ba ñuy jote ci ni mu waree xibaar yu ñeel recrutement ci média yi. Ci atelier bu ñu doon amal di lëlub 2 fan, fa la ñu ko doon waxtaane. Bañ ca génnee, Moussa Thiam mi jiite réseau gi am na ay kàddu yooyu dénk na ko Alhassane Ba ak Alioune Diagne.
Gis nañu ne ci wàllu xabaar ak tasum xabaar, waylaago yi daanaka dañ cee am jafe-jafe yu bëree bëree. Looloo taxoon fédération bi di kuréel bi ëmb waylaago yi, ci njàppandalu kuréel bu ñuy tuddee UNESCO, dal di taxaw ne gannaaw ba ñu seetloo jafe-jafe yi ngeen am, daañ leen jàppale ba ngeen mën a yëkkati seen àq ak yelleef ci kaw Ngeen weccoo ak ñi nekk ci mbir mi. Loolu dana tax mu gën a yombal bu ñu dee tasum xibaar ñu bàyyi leen ci xel. Waaye loolu aussi dina tax ñu am beneen gis-gis ci waylaago yi, ndax xam ngeen télé ni mu amee doole, xam ngeen rajo ni mu amee doole. Boo ci waxee wax bu nekkul noonu, daanaka day am jeexital, mun naa yàgg te mën naa sori. Loolu moo tax ñu bëgg fexe ba li nga xam ne moom mooy waylaago yi ak ni ñu leen di gisee, loolu daal di changer. Ñu xam ne waylaago nit la, nit boo xam ne am na ay capacité, am na ay compétences, am na lu mu mën. Léegi nag nañu wone li mu mën, nañ ko jàppee que nit la comme ñeneen ñi, et que buñ ko renforcer, maanaam buñ ko kàttanalee, lii ñëpp di def mën na ko def.
Diwaanu Kees la ñu jëm ak Assemblée nationale bi ñu samp bu yàggul. Ña ca bureau baak nañu leen taxaw, commission yi ak nañu leen taxawale, gis nañu ne daal rupture da caa war a am. Loolu mooy gis-gisu Abdou Aziz Diop bu Forum Civil. Abdou Aziz Diop, ñu teewlu ay kàddoom ak Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Rafetlu assemblée samp nañu bureau bi. Suba ñu war a dem ci commission yi. Commission yooyu nag, bi ñu ko xoolee Sénégal, dafa nekk 14 commissions permanentes. Soo xoolee réew mu mel ni France, 577 députés ñoo fi nekk, 577 député am 8 commissions permanentes. Côte d'Ivoire am 255 députés, am 8 commissions permanentes. Ñun Sénégal ñu am 165 députés, am 14 commissions permanentes. Donc laaj na, comme dañuy wax càmbar ak rationalisation, wala même ñu ngi woote rupture, ñu càmbar commission yooyu, lan mooy seen njariñ ak liggéey bi ñu leen sant, ndax ñu ngi koy def. Parce que commission yooyu, non seulement président de commission yi dañu am ay avantages yoo xam ne bokkuñu député simple yi ci wàllu fonctionnement, ci wàllu logistique, ci wàllu même seen traitement, mais ensuite commission yi dañu am budget yu leen alloué pour seen fonctionnement. Ñu war a xool commission yi ban njariñ la am. Su fekkee ne dafa jar ñu yaxanal ko, ñu réduire leen comme ni ñu def France wala Abidjan, boole commission yi. Léegi beneen bi tamit mooy li ñu seetlu, assemblée bi am nañ chance am fa ñoo xam dañu am jaar-jaar donte et puis si opposition bi surtout. Par exemple, suñu gisee ku mel ni le premier ministre Amadou Ba, ancien ministre des finances, le ministre Birima Mangara, ñuy wax budget nañ ko bëgg a voté ci délai bu xat bi. Su fekkee ni commission finance nga am koo xam ne tey ancien ministre des finances la, ancien ministre du budget, suñu jëloon commission boobu jox leen ko, ñooñu non seulement à eux seuls rek mën nañoo constituer une commission, parce que am nañu expérience gouvernementale, am nañu expérience aussi ci assemblée. Ñu jël ku mel ni énergie, Thierno Alassane Sall, ñu xam njubteem, yoroon ministère des énergies ci ancien régime bi, mais kooku soo ko joxee commission énergie, c'est surtout assemblée, loi, contrat yi du fa jaar. Député yi bokkuñ ci ñi say xaytu, ñi saytu contrat yi, loi yi rek moo fay jaar. Mais ku mel ni Thierno nga xam ne tey amoon na taxawaay ci gouvernement, tey mu ñëw ci assemblée nekk ci deuxième mandat, soo ko joxoon commission boobu da koy doxal. Procureur Aliou Ndao tey commission des lois da koy doxal. Donc yu mel noonu nañu mettre à profit, ba ñu jël rek logique politicienne bi, xool avantage yi, mais nañ xool njëriñu commission yooyu. Loolu daal lañu ni nañ ko jébbal yóbbalu député wala ñu leen installé.
Maa ngi leen ko doon junju ci njëlbeenu xibaar yi, di délégation bu bàyyeekoo fii ci njiital ministre bi ñu dénk famille ak solidarité di Maïmouna Dièye, demoon ca diwaanu Mbour, masawu ji, seeti, jaale ji njabootuk ñi nga xam ne ñoo fa faatu woon ci ak lakk, mu di seen nas ndaw ak juróomi doomam. Ba mu demee am na ndimbal lu mu yóbbaale, naka noonu it njaalu état bu Sénégal. Bi mu génnee, kii di Ndeye Mati Dieng taataan na ay kàddoom, moom ministre de la famille di Maïmouna Dièye, ñu teewlu ko.
Ñu ngi ñëw fii ci Mbour.
Ñoom ñëpp ci seen kàddu ak seen daraja la ñëwee fii ci Mbour.
Pour seedeel leen.
Pour di leen seedeel yéen jaamu Yàlla yi.
Naqar bi nga xam ne gouvernement wu Sénégal yëpp am nañ ko ci.
Naqar bi nga xam ne gouvernement Sénégal yëpp am nañ ko.
Naqar boo xam ne man mii nga xam ne la ñu dénk ministère de la famille et des solidarités.
Nee na naqar bi nga xam ne moom ci boppam la ñu dénk ministère de la famille et de la solidarité, am na naqar boobu.
Am naa ko. Muy naqar boo xam ne en tant que jigéen.
Di naqar boo xam ne en tant que jigéen.
Tamit am naa ko.
Am na ko.
Muy tiis lool bu ñuy dund.
Muy tiis boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi ànd bokk di ko dund.
Ci lii dal sunu mbokk Ramatulaay Jeng ak juróomi bant yi nga xamante ne topp nañ ko ci. Waaye nangu dogalu Yàlla rek. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Nee na ñun ñëpp ci Yàlla la ñu jóge, waaye ci Yàlla la ñu dellu.
Nangu dogalam nag, xam nañ ne yoon mi ngi ci liggéey bi mu war a liggéey. Bi mu amee rek gouverneur laa woo, booba néew ma sax Sénégal. Waaye bi mu ñu waxee mbir mi naka la tëddee, parce que yabal na préfet. Préfet ñëw am taxawaay bu mat sëkk.
Préfet seede nañ ko léegi, ñoo am taxawaay bu mat sëkk.
Ñu ko ciy gërëm bu baax a baax.
Nee na préfet ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di la gërëm bu baax.
Waaye di wax rek ni ñu ngi massawu njaboot gi yëpp, njabootu Sénégal, ndax ñëpp ko yëg. Ñëpp ci am lu leen metti.
Adduna bi yëpp am lu leen metti.
Di jaal aussi waa Mbuur. Yàlla dogal na tamit ci biir famille bi ñu dénk, foo laal rek ci famille bi dañ koy yëg. Bu naqar amee sax.
Wala tiis.
Wala soxla.
Wala soxla.
Nit ñi ministère bi la ñuy yebal nit ñi.
Ñëpp ci ministère bi la ñuy yebal.
Kon tey jii bu naqar amee, sunu bopp lañ koy njëkk a jaal.
Seen bopp lañ ko njëkk a jaal.
Di leen masawu, di jaal góor gi. Ndax xam nañ ne mi ngi ci biir.
Xam nañ ñu góor gaa ngi ci biir.
Waaye li ko téye it xam nañ ko.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ci xibaaru timis yi ak Coupe d'Afrique club champion basket ci wàllu jigéen ñi, daañu ko door àjjuma, mu di suba, mu di compétition boo xamante ne ji liñ ci seetlu mooy tirage au sort bi dañ koo yéex a def, waaye nag loolee taxul dara ASC bu ci mel ni ville de Dakar ñoom war a représenter Sénégal am ci dara lu mu leen ci indi ne ak cooxe. Cheikh Sadibou Diarra, Alioune Diagne.
Wax dëgg Yàlla, lu mat 50 club tey ñëw nañu wuy suñu, donc plus de 2000 randonneurs ñëw nañu ànd ak ñun dox ci rue de Dakar yi pour célébrer la semaine de la CONFEJES. May wax ni que aussi mobilisation bu ñu ko amee, c'est grâce à la Ligue de Dakar. Que journée bii ñu def tey muy journée de randonnée pédestre lors de la semaine de la francophonie, ñun Fédération sénégalaise de randonnée pédestre dañ ko boole suñu programme. At bu nekk, incha Allahu rabi, dañuy def journée bu nga xam ni dédiée à la CONFEJES pour ànd ak ñoom dox, ñu am ay messages yu ñu war a lancer.
Njégalu du élément bu baax bi boobu ci randonnée pédestre la doon wax. Ñun ñu waroon waxtaane wàllu basket ak Coupe d'Afrique des clubs champions ci wàllu jigéen ñi war a tàmbali kon suba ci àjjuma ji. Des na ci dikk ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Fii la ñuy tëjee xibaar yi timis yi. Sant leen, gërëm leen. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.